Kon ñu dem ci Jante mi nga xam ni coalition Diomaye 2024 daal dal na ci seen kaw bu baax, dal ci kaw Aïda Mbodj mi nga xam ne moo ko jiite. Nee na daal gis na ak dictature gu fa nekk goo xam ne ku wax lu méngoo wël ak la Aïda bëgg ñu retiré la. Ñu dem déglu yu Jante te dellusiwaat.
Léegi kan mooy doxal Diomaye président? Loolu laa bëgg a xam.
Ko am nañu benn président de la conférence des leaders de.
Aïda Mbodj.
Waaw, dama bañ mu nekk un débat personnel. Xam nga léeg-léeg sénégalais yi. Parce que man soxna Aïda, sama mag bi ma bàyyi Kolda, moom laa ko jàppe. Parce que jàpp ma ne mag na ko. Xëy na ñoom ñoo maase. Te jox naa ko cër te moom xam na. Parce que maak moom bokk nañu Yewwi Askan Wi. Saa bu xewle man danaa fa teew. Te respect rek laa ko jox.
Mais est-ce que depuis le 13 boobu yéen a ngi échangé?
Mais xam nga loolu rapport personnel la. Bokkul ak rapport structure. Structure, man li ma ci soxal mooy nan la ñuy def ba mu dox. Parce que yow boo ci amul benn njëriñ, am na koo xam ne moom njëriñ bi foofu la koy xaaree. Donc il faudrait pas que ñu bloquer structure bi wala def ay parparloo, jël ñaar nit wala ñetti nit yi nga xam ne dañ la favorable, def nga leen comme ay doom, di leen defloo ay affaire, après boo ci jógee nga ne coalition bi la. Mais c'est pas comme ça.
Loolu moo am instant bi.
Waaw, voilà.
Li ngay wax nii, wax nga ci ak Ousmane Sonko? Parce que man xam naa ne yow ku jege Ousmane Sonko nga, et moom moo taxoon d'ailleurs nga engagé wu porter sa candidature.
Effectivement, je lui en ai parlé. Waxoon naa, et puis c'est également que la coalition ne marche pas, parce que bu coalition bi di dox, ñuy def ay activités, ñoom nañ ko yëg. Donc bu coalition bi doxul aussi, xam nañ ne coalition bi doxul. Léegi nag les responsabilités, foog ñu situer leen. Yaa war a Yàgg na.
Bi nga ci waxee ak moom ba léegi yàgg na. Est-ce que am na lu mu ci def moom ak waxtaan ak yow warul nekk problème?
Non, man yónnee naa sax ci président Diomaye.
Pour wax ko tamit problème coalition bi. Quelle a été sa réaction?
Non, j'ai pas eu de retour.
Ah mais kon est-ce que affaire yi ni mu demee nii neexu leen?
Peut-être, mais bu dee loolu la aussi, mais nañ jël seen responsabilité ne léegi soxlaatuñu coalition bi, ku nekk nga xam nooy tojee sa bopp janax. Kenn rek moom coalition bi mooy Diomaye. C'est lui en réalité le président de la coalition. Bu yaakaaree ne coalition bi amalu ko njëriñ, na wax ak coalition bi. Parce que man dama jàpp ne coalition bu naree dox, il faudrait que mu am ay structures yoo xam ne dañ ko ciy def. Li ëpp ci li politicien di def mooy communication. Y a pas de réunion, y a un groupe WhatsApp boo xam ne nit ñi dañ fay intervenir, mais boo liiree commentaires yi, xalamal daal lay gën a nuru ko contribution pour le moment.
Est-ce que comprendre nga le fait que falaguñ la, ñuy fal ñeneen ñoo xam ne?
Je cherche pas à comprendre, je cherche pas à comprendre, parce que man, si je suis nommé, du man maa koy def. Si je ne suis pas nommé, je ne suis pas responsable. Xëy na bés bu.
Voilà, gannaaw kàddu yi Jante yi, Assane nag, ki nga xam ne mooy Ndim Dieng, moom nag dafa jàpp ne waa ji dafa amul courage dal ci président Diomaye ak Ousmane Sonko, tax mu wiiri dal ci Aïda Mbodj. Donte ni Jante bi muy commencé ay kàddoom wax na la respect bu mu jox Aïda Mbodj, waaye daal lu ko neexul ca groupe ba daal nee nañu ñu génne la.
Waaw, am si naqar rek si loolu. Ndax kii yaakaar naa ne Omar Gueye mas na ko fee dalal, mu def émission bu am solo. Bi mu dem si la ma Muudu wax ne ma gis nga coalition bi, coalition Diomaye bi, bis bu ñu demee ba falu, après ñi nga xamante ni falaguñ leen, da nga si dégg ay détails yu baree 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 bare. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma xaaral bañ gis leen ñu falu. Fii la woon. Mais gis nga son bu coalition bi dañ ko war a tas, amul benn njariñ fi mu toll nii.
Lu tax?
Non, xam nga tey jii son bi mënuñu ni président Diomaye kat nee na day dem élection, ñu ne ñoom dañuy def coalition pour jàppale ko. Def nañ coalition, jàppale nañ ko. La tax mu def coalition, dañ ne woon président Macky Sall la fi nekk ak ñii. Léegi nag ku bëgg li fi nekkoon continuer, demal si président Macky Sall. Ku bëgg li fi nekk jógee, demal si président Diomaye. Nga dem si président Diomaye, li fi nekkoon jóge fi, demal si leneen.
Mais pare guñu ñoom.
Non, pare nañ, fal nañ ba pare.
Mais élection du ñëwaat.
Ma élection bu ñëwaatee ñu defaat coalition.
Assane nag googu jot kon moom.
Non, moo gën nga dajale leen si groupe WhatsApp nga leen di fay weer wu dee.
Waa di tasaka dajale, tasaka dajale. Tasaka dajale.
Ma ne moo gën nga leen di dajale fii weer wu dee, nga leen di jox xaalis, dajale leen si groupe WhatsApp, defuñu fa dara. Nañu tas lii, amut njariñ. Président Diomaye mais ma doon politique bi mu demee ba falu, dafa génn si parti bi mu nekkoon. Daal di concentré wu si Sénégal. Kooku kon tëlut ay coalition. Nañu tas coalition yii, bàyyi ko mu liggéeyal ñu sunum réew. Bu liggéeyee sunum réew 5 ans yi mat, mu laajaat. Bu ko neexee sax jërul muy campagne, ça passe ni mu yore réew mi rek ñu falaat ko. Mais coalition bi da koy tardeel. Ndax fii la ñu nekk di détail groupe WhatsApp, audio ba daa gàtt ak audio 5 minutes la ma defal ak lam bind du ma ko lire ak ba ma texte ba gis naa ko.
Audio ba daa gàtt.
Daa war di def audio yu gàtt ak dama koy retiré, retiré wu ma ko atme nga yow man may atme yooyu ñàkk détail yooyu saa yi ñàkk fayda yooyu dañ see war a jóg son yi.
Assane, loolu détail bi ñàkk
Am na ca audio yi am na xoo xam ne audio 5 minutes lay def.
Dégg nga ko.
Moom da nga ko mën a diglu te boo tëbee nga ne ay wax ay waxuma loolu donc. Am na ko xam ne nu nguuta audio day bind rek. Am na si ko xam ne audio benn yoon nga koy diglu mu dem du ñëwaat.
Éphémère lay doon.
Waaw, éphémère. Ah, loolu kon dañu war a tëj groupe WhatsApp bi, ñu retiré waa coalition bi yëpp, ñu xam ne affaire bi jeex na, moo gën. Ndax sooy bu kii nga xamante ni mooy Aïda Mbodj it wërta retiré kenn.
Audio 5 minutes.
Assane dëgër fit.
Ñeme Yàlla doo ko
Mel na ni ku infiltré groupe jàmm li baax.
Dara am ci dëgër fit rek. Nee na audio 5 minutes, kii day bind rek, kii éphémère lay def, kii audio bu gàtt.
Non, sooy
Nee na boo waxee bu dee la waxuma loolu noonu. Audio 5 minutes.
Te mënoo ko diglu lépp, te boo avancé mu ne yàq nga samay wax, waxuma loolu. Xam nga loolu da ngay ree ba tax dañu war a def audio yi yem, audio une minute dañ war di def. Te sooy bu léegi ki nga xamante ni ndax coalition bi koo wax mu ne man li ma si daj.
Waaw.
Koo wax mu naan def naa si ay millions. Ah, koo wax, ah waaw, koo wax mu naan man coalition bi ay millions laa si def, maa dem suñu dëkk, jël naa coalition, def naa lii, def naa lii.
Loolu Ñan ñoo koy wax?
Ñoom coalition bi ñëpp.
Ok.
Ko si bokk boo ko laajee mun la def naa si millions.
Ok.
Te ñu si bëri dañoo raaxaloo si coalition yi rek, fexe ba luye benn oto taf si Jomaay président, toog si topp si benn coalition, seen benn oto lañ def essence.
Ok.
Defuñu si yeneen. Mais am na ñoo xam ne nee nañ ay millions lañ si def. Léegi nag mën ngaa ñëw nga def si ay millions. Ñu tijji benn groupe WhatsApp di xool nu ñuy defee rek pour financer leen, jàppale waat leen ni ñu jàppaleen rok si rokkaate wala ñu fay leen. Ñu retiré la, nga wax loo nga xam ne liggéey nga bay bëgg a dee. Ba président bi falu benn bis ngeen wax loo xamante ni àndoo ci, nga retiré ko, léegi day perte, day génn si coalition maanaam bokkut.
Génn ci groupe bi taxul nga génn ci coalition bi.
Ah, kay.
Coalition bi non, coalition bi nekkul ne Aïda ciy génne, da koy jiite rek.
Retiré wul Ne Aïda ko retiré la wax.
Groupe lan la, waxuñu la coalition.
Groupe WhatsApp bi Mooy groupe coalition bi.
Non, bokk ci groupe bi.
Boo demee sa profil ba Jomaay président bi moom lañ sa def.
Waaw, dama ne bokk ci groupe bi maanaam ñu retiré la ci groupe bi tekkiwul ni génn nga ci coalition bi.
Profil groupe WhatsApp ba. Waaw, léegi boo buñ la retiré si groupe bi kay mooy génne nañ la ci.
Ah bon?
Waaw. Léegi nag retiré moo wërta am, ginnaaw dañoo waxtaanoon ñoom ñëpp ba d'accord. Dem dikk ñu ne ñii kat ñoo d'accordoon, ñoo àndoon, ñoo fal président bi. Li ñu ni président bi nee l'essentiel ma ñi si bokkoon. Aïda Mbodj la ko santoon.
Waaw.
Mu licencié ñi si bokkoon. Mu boole leen si benn groupe WhatsApp ñuy waxtaan. Kon képp koo xam ne retiré na ko sa mooy génne la coalition bi, te warul te retiré kenn. Comme wax loo xam ne àndu ceeg moom, dalaa wala woo këram. Wala mu taal otoom ñëw ni la defee nii defee waxtaan yow ba déggoo ak yow. Mais retiré moom wërta am.
D'accord.
Ndax dasaa jàpp ci liggéey bi wala ñu tas coalition bi, si loolu laa ànd.
D'accord.
Joxe hélas.
Yow tasoon nga fi Yeewi, bëgg a tasaat bii.
Yeewi fu mu toll?
Yeewi mi ngi fi.
Yeewi kay daanaka.
Kan moo ci def audio 5 minutes?
Moom.
Aïda.
Ay nag éphémère lay def, nee kenn du partagé audio.
Kon jant mi mooy def 5 minutes.
Ah, wóor ma de.
Alaaj Assane ngi mel ni ku bokkoon ci groupe bële.
Groupe waaw. Daa xam ne groupe di doxee rek.
Non.
Daa maîtriser groupe
Da koo maîtriser rek. Noo gisee jante ni mu waxee daal, wane ne nag ak respect bu mu jox Aïda ak fu ñu bokkee ci côté ay kii ak yooyu, waaye daal mel na ne ku ñaawlu doxeenu bopp gi mu nekk ci boppu Diomaye 2024.
Waa jante de, man de bi ma ko dégloo mu wax, dama ne alhamdulilah, dafa ñëw jox ñu ay information yoo xamante ni bii dafa méngoog li ñu président waxoon. Loolu mooy li nga xam ni moom laa gis ci xibaar yi mu ñu indil. Maanaam daf ma gën a dëgëral ne ma président moom ndekete li mu doon wax nit ñi defe ne ay caaxaan la, du mën a nekk, ndekete loolu dëgg-dëgg looloo nekk. Parce que li tax ma ne la dëgg-dëgg looloo nekk, jante daf ne groupe bi doxut, groupe bi coalition bi doxut. Waaw, bu doxoon nag dana wane ni rek ay clientèle politique ak affaire yooyu nga ca. Te président ginnaaw bi mu faloo dafa démissionné ci poste bi nga xamante ni bi moom la nekkoon ca Pastef pour wane ni réew mi dong moo ko yitteel. Ci réew mi lay ne. Maanaam kon mbirum coalition ba jeex na parce que falu na léegi, réew mi la nekkal, président tout le monde la. Képp kuy sénégalais, sa président la. Te xibaar yooyu moo bu fekkoon ne jante nag dafa ñëw ne groupe bi mi ngi dox, ñi ngi def ay réunion, ñi ngi def ay kiiw ak ñi ngi def lii kii ak lii, ñee def nañ lële, def nañ lële, yëf yaa ngi dox. Da lay da nga naan ah kon est-ce que nekkul ni président dafa bàyyi nii ba noppi di doxal yëf yi Mais loolu daf lay wan ne la loolu amu ci.
ci suuf.
Parce que président bi Diomaye, coalition bi Diomaye président la woon. Président falu na, wax dëgg fa Yàlla, pour mu war a continuer gisatuma utilité bi quoi. Waaw, te it boo déggee le président wax Bërki démb ne defut benn pexe ngir des fi. Def xam nga. Le fait que ñu ne la doxut.
Mais gars yi Dese nañ ay élections yu ñu war a
Groupe, waaw, élection yi, xam nga, yuy ñëw yëpp dafa am neneen noo xam ne noonu lay yëf yi di demee. Mën na demee neneen, mën na demee, xam nga, politique moom par exemple, en tout cas lii moom lii la woon. Xam nga leneen li ñëw sax mën na tuddaat neneen. Maanaam tënkuñu affaire bi pour mu tuddaat rek nii. Que ni nag mën na tuddaat tamit noonu pour jox ko majorité assemblée. Mais tamit nekkul ni tënk nañ ko forcément noonu lay tudd, mën na tuddaat neneen. En tout cas mbir la moo xamante ni bii daal mbir mu gën. Léegi nag boo ay nit moom bu ñu nekkee, peut-être que ni niveau d'information yi demeewut comme ni nga xamante ni bi noonu la war a am na ci biir ñoo xamante ni bii tamit mën nañu attaquer nit pour yëgluwaale, pour wane waale ni ba tey paa ngi fi, gars yi nii ak nii ak nii, comprendre nga. Loolu moom day faral di am.
Fëgg bunt bi.
Waaw, fëgg buntu pour koŋ-koŋ façon kii tamit mën na ne. Waaye daal lu mu ci mën a doon daal mooy yëf yi daal fi mu toll nii, man moom ni ma déggee xibaar bi nii, man moom wax dëgg fa Yàlla am naa si satisfaction ci ni président moom mi ngi ci li mu war a ne. Waaw, tey it defe naa ni comme que ñële taluñu groupe bi ba groupe ba doxut, kon ñi ngi ci mbirum réew mi. Parce que buñ talut lii rek ña nga ca lee.
Noo
Parce que mais bu fekkoon ne groupe baa ngi dox comme na mu war a doxee, kon lañ leen jox dana desee dox.
Noo gisee ki sant Dieng li mu wax, nee na daf mel ni saa dafa amul courage u attaquer président ak premier ministre bi, mu jaaree ko fii ci Aïda.
Waaw, kooku kii la moom tamit, xam nga répondre automatique moom loolu baaxut tamit ci lépp loo gis ci àddina. Waaw, xam nga bi muy wax, même bi muy waxee Aïda, wax na ak respect, expliqué na, wax na te bon dégguma mu jàll ko benn baat quoi. Xam nga pareen saay kooku waxu boobu booy Aïda laa rek, moom it loolu la waxee quoi. Xam nga pareen saay loolu moom day faral di am. Est-ce que sax ni mu tontoo Aïda dana ko bëgg? En tout cas pareen saay dafa am ñoo xamante ni bi tamit ku laal kii maalal kii façon yooyu la quoi. Xam nga ko ñooñu tamit ci politiciens yu yàgg kii.
Mu ne.
Assane comprendre na commentaire yi nañ ko.
Commentaire yi comprendre.
Alaaj nag nekkuñu fi pour Assane comprendre na, commentaire yi comprendre na, yooyu moom yow doo ci dugg. Assane moom mën naa koo baal loolu ndax man damay laaj, mënumaa def nag damay laaj ma commentaire yi comprendre na. Voilà. Ah, nan la nit di toogee di la laaj nga naan commentaire yi comprendre na? Commentaire yi ñooy laaj wala maa lay laaj? Ah mais
Comme que daggul ko Assane kay dëgg bu ko daggul.
Dëkk non Déedéet, Assane li ma ko mën a baal mënuma la koo baal, yow xam nga loolu.
Assane da koy daggul. Assane dee la commentaire yi comprendre na.
Waaw, Assane moom lewal na lool ba pare graaw te yow yaa ko ci jàpp lu ñu wax ne bàyyi comprendre nañ.
Waaw, xam Xam nga pareen saay kii li mu wax yëpp yeggul benn yoon ci mbir yooyu quoi. Maanaam ci fii la yam, yam na ci kii bu booy tontu yow it tontu rek yam ci loolu quoi. Mais boo nee na am courage Joxoñ ñële, xam nga loolu mu def noonu rek loolu baaxut.
joxoñ ñële.
Waaw, comprendre maanaam li la naqari du kii moo la ko teg, ñee ñoo la ko teg.
mën na cee bañ a
Façon boobu la quoi.
D'accord.
Comprendre nga. Donc mbir mi du loolu na am na façon tontu yoo xamante ni bi c'est pas bien quoi ci ay nit ñoo xamante ni bi ñu ànd lañ kii donte bu fekkente ni bi wax na mën nga yem rek ci cadre li mu wax ne bon peut-être dafa comprendre wala lii ak lii ak lii nga jox ko maaye, waaye saa yi la naqari ay da tegu la ko kii la ko teg wala kii demal ci loolu, loolu mooy li mu tontu quoi.
D'accord.
Te loolu tontu yooyu baaxul.
Aywa.